Weesu di ndokkeel nit ñi ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm, muy gàmmu. Gàmmu it nit mën na koo déggee nu ne, nit mën na koo gisee nu ne, nit mën na koo waxee nu ne. Waaye fi mu ne lépp loo xamante ni balluwaay ba boo ko jëlee mën naa dellu ci diine rek, amul benn jafeñ-jafeñ wala benn solo jullit ñi di ca werante ak a wax naan lii bidaa la ak du bidaa, déedéet. Ndax bu fekkente ni mbooloo mi yëpp suñu dajee la ñuy fàttalikonte lépp mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon taxaw ca minbar ba di ko wax jullit ñi, mooy ak wéetal Yàlla, mooy jikko ju rafet, mooy maandu, mooy fonk liggéey, mooy fonk jaamu Yàlla, mooy téye seen bopp alal muy seen diine téyeen wu dëgër, ñu jiital ko ci lépp, xam ko, di ko dund, di ko jëf, di fàttaliku jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mën a muñam, ak dogoom, ak woyam, ak rafetalam, ak yërmandeem ci xeet wi. Yaakaar naa ne loola kenn mënu koo tabliix ci lislaam, kenn du ne bidaa la. Wala boo nee luñ ci bidaa la it, luñ ci sos la, man nga ne lu rafet la, te boo ko seetloo it dana dellu ci saxaaba bu doon toog di jàngale jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leeralaat njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na ci loo xam ne ay tur rek la, ndax bari na lu amutoon fii ne alxuraan ak sunna amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ko wax mu ne ci alxuraan ak sunna lay dund, waaye amutoon jamono yonent, kenn dawut wax alxuraan ak sunna daanaka. Ahlul sunna wal jamaa loolu ba tey nekkutoon, gannaaw bi la yuy baree baree bari soso ngir yi ñu am tey, ngir yooyu yëpp jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon. Mashabu Malik kenn xamu ko woon, mashabu Abu Hanifa kenn xamu ko woon. Li ñu xamoon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan bu wàccee mu wax ko, moom tamit ay waxam mu wax ko, saxaaba yi di ko jàpp di ko dund. Am na yu baree baree bare yoo xamante ni nekkut lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, waaye ay saxaaba daanañ ko wax te duñ ko ci laaj ndigal, te daana ko bàyyi, daana ko nangu. Loolee it ba tey fi ne am na jullit ñooñ mën nañoo wax loo xamante ni boo xoolee delluwaay ba da nga ko gis ci alxuraan, da nga ko gis ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñooñee doon jëflanteeg moom, muy saxaaba yi nañ doon dundee ak nañ doon jëfe. Kon loolu lépp it ndax nekkatu fi, waaye ña doon wax it mu di ko nangu it ba tey li ma wax léegi ruuxaaniya boobu jugu fi, nit ñooñu jóguñu fi. Ba tey képp ku dox doxin woo xamante ni soo ca balloo tegtaloo ci it day dellu ca ñoom nañ doon jëfe ak nañ doon waxee it, loole ba tey lu rafet la. Mi ngi mel ni jumtukaay yi ñuy jëfandikoo rek, lenn amu ci woon, làmp yi ñuy taal lenn amu ci woon, wala bu dee làmp yi amoon na, làmp yi demewutoon nii, booba làmp yi amoon du doxewut nii, te tey courant la boo ko xoolee, waaye lépp boo ko xoolee làmp ngay wax, làmp bii nag courant da koy taal, bële am lu ko doon taal muy pétrole wala leneen la ko doon taal, waaye lépp làmp rek ngay wax. Kon diina ji it ndaje mii nu jëm muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko def di ko màggal, loolee bu tëddee ci noonu nii ma waxee moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon ci ca minbar ba di soññaat jullit ñi, di leen delloo ci Yàlla, di leen delloo ci li nga xamante ni mooy li ñu war a bàyyi xel ci dundiinu àdduna, ñu jël ci la leen di jariñ ab yóbbal ëllëg, ñu jiital ko ci tey, waaye tey ji nekk it ñu bañ cee fàtte cër bi leen ci suñu borom jox. Su boobaa benn taxawaay bi rek lay doon. Kon noo ngi sant mbokk yi yëpp ci li weesu, di leen ñaaxit ci li ñu jëm, bu ne Yàlla mayee tal geeg fekke gi incha allahu ñu bokk dund ko fee ci Kër Mbay Fall.